Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko ak njabootu Serigne Touba gi yépp ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. Di nuyu kilifa gu baax gi nu nekk ci kanamam, di Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko te defal ko ak bëggam. Li bëgg ci sëriñ bi Yàlla na ko am, li sëriñ bëgg ci moom it Yàlla na am. Di ko siyaara bu baax te di ko dollee ñaanal bu baax a baax. Di nuyu bokk yu baax yi nu fi fekk, muy ahlu xasaay yi fi nekk yépp. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Mën na maa jaare nuyoo bi Serigne Cheikh ak mboolem ñi fi nekk yépp, waaye di nuyu Serigne Ibrahima Gueye mi ak Serigne Mambay. Mën nañoo jaarale nuyoo ahlu xasida yi ci ñoom ak sunu wóllëre bi feggool, muy sëñ Saliou Gueye Badar. Di sant Yàlla ci jataay bii nu fekkee, muy jataayu ngëneel, di jataayu tawféex, di jataayu ndimbal, ndax jataayu zikr la, te ku ne xam na liñ def jataayu zikr, te xasaa yi diñ fiy jàng yooyu yépp la boole, ndax loolu la sëriñ bi wax: kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, allahu arshada xilaami wal midaad. Kon jataay bi laaj na loolu, jataay boo xam ne kon jataayu texe la, jataayu mucc la, jataayu tudd Yàlla la, jataay boo xam ne waxuma xasida yin fi jàng rek di ko durus, waaye teewlu gin ko teewlu la ca daje, la cay daje ci ay ngëneel, waaye yin fi jàng it yëkkati ko ca kaw, dégg gin ko dégg lim mën a defar ci ñun ñëpp. Nga xam ne jataay la boo xam ne bu dal am xel la ci képp koo xam ne dafay raas ngëneelul Yàlla, ndax jataayu safaan ba sëriñ bi def ñu ko tere woon, ba tax ma waxoon ne wajitani bu majalisu shaqawa. Bii nag moom majalisu saada lay doon, ndax jataayub tudd Yàlla la, jataayub sikkar la, jataayub ngëneel la, jataayub tawfeex la, ak dolliku ak yeesal pas-pas. Te ab taalibe lépp luy yeesal pas-pasam rek war na caa sant boroomam, ndax loolu mooy lii tax nit ki mën a jege sëriñ bi. Te sëriñ bi dafa am xaal yu taalibe yi am yoo xam ne, wala njabootam, xaal joo xam ne la muy tegtale rek mooy jege gi nga koy jege, ndax defe naa li jege sawara mooy xam aw tàngooram wala moo koy yëg, waaye ki koy séen mën na koo gis muy bërëx bërëxi, dana xam ne leekat sawara la, waaye mën naa bañ a am lu ko ca wóor ne sawara la, waaye bu ko laalee nag wala mu yegg ci dana ko xam. Jataay bii nag daf lay tax a xam loola, tax caa mën a yegg waxtu wu nekk. Waxtu wu ne ñu koy gën a dund ci sëriñ bi, mu dinu gën a dolli, dinu gën a jariñ, dinu gën a wonit ne waxtu wu sëriñ bi wax ne ñi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu na leen, te jiitoo leen ci lii mu doon def. Ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk bu jógoon mën naa yëkkati xasida goo xam ne mën naa moroomam du ko xam, wala bis boobu la koy mës a dégg. Defe naa buñ ca doon jongante ci tarim xasida it, da nga tari gu kii man tari goo xam ne it keneen keneen du ko man. Te taxagul nag ñu jot maanaam benn ci fukkam taxagul, sulus bi rek jotagun ko ci lim bind ni mu toll ak lim bind ni mu mate ak lim bindee. Te wenn bayitam wu ne nag, damaa gis Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari di wax ne wenn bayitu Sëñ Tuubaa wu nekk, aarif billahi ba noppi nee na da koy gëlëm loo. Fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahurul aariful mutabassir. Nga xam ne kon lu kawe lay doon loo xam ne melokaan, waaye lan boo koy jàngit nag lam lay jural ak fam lay yóbbu ak lam lay def. Waxtu wu nekk la muy wone rek mooy li sëñ bi firndeelal boppam di wax ne xaddamanillahu alal xuddaami bil muntaqal muthabitil aqdaam. Xam ne Yàlla ma jiital si ñi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nim ko taggeeg lu ne. Loolu sëñ Moulay Bousso mu baax moom, mu sëriñ Mbacké Bousso radiyallahu taala anhu, xam ne ku taqoo woon ak sëriñ bi la ca jege woon ko lool. Sëriñ bi nettali ko yu bari.
Xasidaam googu mu doon tagge sëñ bi, nga xam ne nii sëñ bi bindee jeexintal bi, nii sëñ bi bindee ayasa minni laahu wala aadanil baaxi, ni ko sëñ bi bindee daanaka noonu la bindee xasida gi ci jeexintal bi, ndax béréb yi sëñ Tuubaa jaar bu ci nekk da koo tuddal boppam, te bu ci nekk sëñ bee ko nettalil boppam ci njaareem. Waaye xasida gi, ci biir xasida gi ba mu cey wax, da koo wax ci tagg gi muy tagg ak bind gi muy bind ak jiitu gi mu jiitu. Da ko wax na ko isa stabaxa al ubaadu kaana amaamahum, jaamukati Yàlla yépp buñ jógee jëm ci seen borom yaa ne ca kanam. Waaye wa fi matti xayril xalq xaydul awaabidi laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi. Wax ne ko bu dee tagg yonent bi yaa jiitu. Misaale ko ne ko bu fekkoon ne ab course dafa am ay naari góor ñu jatang yépp bàyyi wenn ba noppi bërgël leen, yéen jatang ni nin yeexee ak wen jatagu nam gën a gaawe, noonu nga rawee ñu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daan na ko ne laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi. Na ko it bu dee julli ci yonent bi yaa ci jiitu, te loolu feeñ na ci biir ay mbindam ak seereem. Defe naa lu mel ni Mafatihul Bichri, lu mel ni Jaalibatul Maraaxib bi, lu mel ni loo ci jël ci genn xasida gu nekk, Nooru Daarayni, lu mel ni Nooru Daarayni, sëñ bi nee lu mel ni Nooru Daarayni, loolu goo ci jël day salaatu yam cay jàngale na muy mel ci waxtu wu ne. Boo gisee nii sëñ Tuubaa, sëñ bi waxtu wu ne njàngaleem, mbindam mu ne day am lu muy correspondant ak jamono, fu àdduna toll rek daf ci am lu muy andi. Léegi-léegi day mel ni boo demee ba bëgg a jaaxle baa nga bëgg a tiit sax, boo yemee ci mbindum sëñ bi rek daf lay delloo si waat. Ginnaaw sëñ bi wut na loo xam ne wax na ne sunu borom defal na ma waxtu wu ne, wutal na ma luy weddam loo ñiy weddi ak di ma bañ. Nga xam ne loolu defe naa ci Nuuru day ni jàmmalinil jamilu tajmilan yuri ajaibal mufhima za taxayuri. Nga xam ne waxtu wu nekk rek melokaan wi andi maa salaamin li yaquudu mufhima dawil xila wa nuqli xaqan afhama. Ndax bu boobaa ni nga koy tekkee fi ne bu la boo ko gisee jamono ndaw ñi toog fii ñëpp tey kenn ku ci nekk Yàlla rek la soxla. Yow mi wut ñoo yóbbu ci Yàlla, da ngay gis mbooloo moo xam ne Yàlla rek lañ jublu. Kon ki naan nit nëmmut Yàlla wala jëm na feneen, léegi nag liy weddi looloo la waxtu wu ne Yàlla da koy indil Sëriñ Tuubaa. Muy gis ñu mënoon a fo woon ginnaaw fo, gisoon ñu mënoon a jublu àdduna jublu feneen. Loolu nag amul ku ci gën a gaaw ci tërbiye xasaayid yi. Loolu amul, ndax benn bi ci jiitu seytaane mi nga xam ne iblis mi nga xam ne ab yàq la, yàqkat la, fu ñu koy jàngee day daw di ko sori, ndax haraba min sha'riya iblisul marid, waaye wa bi qasaid yi yahtadil murid. Kon day jubal ab tet bi ba noppi xol boo xam ne dafa xumaag, te mooy bari melo yu ñaaw, rëy ak keñaan ak bëgg àdduna ak ya koy yàq. Xasida da koy bombu ni ngay amee am xacc muy xacc ak weñ gu xumaag na muy ruuse, noonu la koy def. Te fi ne ko seetlu ci kenn ku ne ci ñi ci yëngu ci xasaayid, ñun ñu koy durus ak a jàng ku ne da ngay seetlu ne jëlee na ci yow loolu ba nga ca nekkagul amoo ko. Gaaw a mer ak gudd mébét ak yàkkamteeg lépp da koy di, ndax yu safi fu aadan arahul ada way du sada wa salaamu tama. Waaw, loolu nag xasida rek ko mën a def. La benn bindkat doon wax naan xiraatuha majjun wa nuurun wa rifatun wa jalbu mun a daarayni naxma zawaid. Nee na woon loolu la jàng xasaayid di jariñ. Gën a dolli it pas-pasu wóolu sëñ Tuubaa ak gën laa jox confiance ci li ngay yaakaar ci sëñ Tuubaa waxtu wu ne yaa ngi koy teg sa bët, ndax loolu moo la koy wonal boppam ci melokaan woowu. Loolu nag ku musul lii doo mën a xam caf nga gi ci nekk, doo ko mën a tàqamtal. Loolu faw nga di ko jàng, di ko xam waxtu wu nekk. Dana la jàngal ci biir bëgg gi ngay bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii nuy xëccoo, nga xam ne mbooleem ku daw wuti Yàlla mooy buntu bi ñuy jaar. Li ko sëñ Tuubaa di wax ci ay bayitam, li muy gàtt-gàtt kenn du ko dul wax. Xam nga tey bu ñuy wax yonent bi moom, bu ne sikki sàkk jiitu yonent, man shakka fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa daahilun wa jaahilun. Am ku ko sikki sàkk rek ne moo jiitu, ab dof nga, ku sàggan nga, ku weddi nga, ku yàqu nga. Nga xam ne kon jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne laqad tabayyana li kulli sixtada anna ibna abdallahi xayru muqtada. Nee na leer na ne képp ku amuk jub, ki gën a mat a topp mooy yonent bi, waaye kullul waraa yaxbitu nii fii xada wala yow. Nee na nag ñëpp a ma ciy ñee tey, ñee ma ci ëllëg. Te loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët ci ñee ko ci ni mu mel tey ak ëllëg gañ jëm ëllëg la ci Sëriñ Tuubaa am ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wóolu googu ko taalibe bi di wóolu ci njàng googu ngay jàng xasaayid yi, defar gim lay defar, moo ne la nga ca gis lépp de la ndeke li muy rëy rëy bokkut ak la war a feeñ ëllëg. Ndax Sëriñ Bachiru Mbàkke nee na Ci Minanul Baaxil Xadim, Sëñ Tuubaa ma wax, dafa ne: qaala li daata yow inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma zaharat. Na nga xam ne kat maa daaxat la ko wax, dana ko inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo maa daaxat sa yazharu yawma tubla sarairu. Dana ko juróom-ñaari at yi ma def Gabon, Mouhamadul Bachir, xamal ne réeru, dana feeñ bis ba nga xam ne mooy yawma tubla sarair. Li anni maa xadaatu rabbi fi ubudiyati wa maa xadaani rabbi fi rububiyati li sidqi wa'dihi, walakin daaru dunya laysa bi daaril jaza wa sha'nu fil axira. Daan na ko naxuma woon Yàlla bi ma koy jaamu, waaye naxuma it bi mu may fay. Adduna nag da dul kërug pay, waaye mbir maa nga ëllëg. Kon ndeke leen gis lépp ba mu yéem àdduna bi it, ndeke bokkagul ak fay gi. Des na la Abdoulaye Salim ibnul Hanbali waxoon ci xasidaam googu mu tudde woon fa kam xurbatin, di ci tagg sëñ bi, da cay wax ne mboolem luñ gis ci àdduna rek, min xaar usfur bi nga xam ne picc mi ñëw ci sàqum fukk, sapp ca am aw sallam, la ca taq mu naaw ak moom, bàyyi ca la des ca sàq ma nam toll, moo des ci googu fi ne. Xalima silaahu midaadun wa aqlaamun turayisu bi lu ci nekk rek, ñoom dañ koy misaal di ko jàngale ci melokaan wu ko Yàlla jagleel. Kon pas-pas bi nañ fexe ba di ko gën di daas. Lii nag mooy tax ab pas-pasu murit a yees, te murit lu koy tax a yees rek baax na. Moo xam da nga koy dégg, moo xam da nga koy gis, moo xam da nga koy fekke. Moo tax murit bu mu sàkkal boppam benn temps buy féex, boo ca noppee nekk ci di ko jàng, dee ko déglu bay nelaw te di ko dund, ndax lim lay dimbalee mooy loo gën a dégg gën a set, loo gën a jàng gën a jag. Loolu la xasida yi def. Déglu gi rek lim lay def, jàng gi lim lay yóbbe, day daw ci sa biir yaram. Te turu Yàlla ku ne xam na li muy def ci nit. Te xasida yi moom yaakaar naa lim dajale, ndax kitaabati faaxat shuyuuxu tarbiya wa kullu xayri wa shuyuuxu tarqiya. Kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin wa yahubul maqaama xatti yi yuusile murida tarbiya li dil jalaali wa murida tarqiya. Kon loolu moom mënees na koo gëmee ci lu ne. Wax naa ne fi xasida fekk aw ndaw jëlee leen fa, defe naa kuy toog naan moytu leen nangam ak lii baaxut ak ku ko doon def nii, xasida ci gën a gaaw. Te fi ne bari na ko bàyyi lu ñuy tere, kenn soññiwu ko ca. Xasida ko yeddal boppam, tereel ko ko, mu bàyyil ko boppam. Te bu ca sóoboo ba di ko def nag, mboolem ña ca nekkoon bu ñëwee moo leen di raw, ndax jotoon na ko mos. Fi ne ñi jaaroon ci leneen ba noppi, fi ne ki daan déglu lu dul noona ba bàyyi ko di déglu xasida, bu déggee kuy déglu noona da lay mere. Waxatuma di ko déglu, waaye yow mi koy déglu da lay mere. Fi ne léegi la nga gis ku aalu ci yoon wi waxee waxin woowu, da ngay jàpp ne da ko tegut fenn. Déedéet, li koy waral mooy lim jéggi ba seexlu ko, bu gisee ko ca ne da ko dul mën a tayati. Looloy waral muy wax dara, mooy jaar gi mu ca jaaroon, ndax mboolem lu di ay neen ak i nangam jaar na ca ba noppi, xasida ñoddil ko boppam nag ba yóbbu ko ca melokaan woowu. Kon loolu nag dañ cey gën a xamee sëriñ bi rek waxtu wu ne, ndax Sëñ Tuubaa moom ku ko gën a bëgg, ku ko bëgg a xam dëgg-dëgg, na du ku ñuy xam te kenn mënu ko xam, waaye la nga ca mën a xam ak su néew, defe naa dara gënu cee gaaw mbindam mi nga xam ne bind na ko. Kon nag sëñ bi noo ngi la ciy gërëm bu baax, tey gën a dolli sunu yaakaar ci doxin wi. Jataay bi dafa Sëñ Tuubaa we. Wax naa la ko fii démb bi ma ñëwee fekk Sëriñ Hamsatu Mbakke, noo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli yàggal, dolli ko wéral. Sëñ Daaru mee mooy sama seere, maanaam waxtu yi ma ko gisoon démb ba waxtu tey, ba bi may dem Mbakke ci oto bi, sama rongoñ gaa ngi sotti ko. Xam nga lan moo ma ko yóbbee? Mooy am kersa ci niñ leen war a def, defuñu leen ko tam jàngale ko démb. Ndax bi muy ñëw, li ma ci jëkk a yee mook sëñ Cheikh mi ànd, bi ma ko séenee muy ñëw, xaw ma woon ne sëñ Hamsatu benn ak kim doon ak toll. Bi muy dugg ci jumaa ji, bi muy dugg si fi nga ne, bi mu la séenee, daal di duggul ci karo jumaa ji, dafa simmi dàll yi, simmi mbaxana mi, tekki weer yi, jox sëñ Cheikh. Ma noppi ma dégg sama nopp mu teg ci ne man de murit xaw ma lu muy doyee mbaxanaa ki weer, loolu doyatul. Bi mu la nuyoo ba noppi, bi ñuy lal tapis bi, man bokk naa ci ñi ko doon lal. Nga ne ko toogal ni, mu ne nii baax. Nga ne sëñ Cheikh wax ci, mu ne mënalu ma dara, mu ne Cheikh mënalu ma dara. Loolu nag ca la sama àdduna tukkee. Waaw, wallahi asim, ca laa noppee gis ba nii waxuma ak moom, ca la sama àdduna tukkee. Ma jàngate ci bin génnee, ma ne sëñ Daaru, li nga ci war a jàng mooy sëñ Tuubaa du moroom. Te ci lii nga mën a xamee ne sëñ Tuubaa du moroom, ndax kii fi mu toll ci Yàlla, toll ko fi sëñ Tuubaa, toll ko ci ab dayo ak ki mu doon. Bi mu jub see kii kilifaam, mboolem lu di cëram ak darajaam nal na ko ba fàtte ko.
Ngir kim gis. Kon loolu luñ ci war a jànge noonu mooy nañ fexe ba waxtu wu ne sunu taalibe di dëgër. Billahi wallahi wa taalaahi, maa ko gën a du ci jariñ nit, maa fa gën a du fi jariñ nit, maa fi gën a du fi jariñ nit, maa ci ëpp taalibe rek a fi jariñ nit. Fii ci Serigne Touba loo fi jaay la Sëñ Touba waxoon benn bis ne man jikkoy buur fëri laa yor. Dafa am ku mu doon waxal ci mag ñi, dafa am lu ko waral. Sëñ bi ne ko diw, mu wuyu ko, mu ne ko jikkoy buur fëri laa yor, ku ma jaay bokk ma falu jàmbur. Ak taalibe bi rek ay tax nit a jariñu ci man. Loolu xoola kii lim doon ci sëñ Abdou Samad, bokk ak moom lépp, dàll yi duggul ci urmal bi mu ne kii warmaale ko dawal lam njëkk def ak lal la njëkka lal, mu ne lal gii sëñ Hamsatu romb ëppante naa ngeen koy lalal lal gii, xool leen ko lal gu tollu jëmm bañ indee moquette bi di ko tàllal nungu ca topp. Kon nañ fexe ba bañ di jaawale lu yëf yëngu-yëngu. Billaahi wallaahi, saa yoo ca yëgee sa bopp ñàkk nga am dara, ab tàmbali la war te mooy fexe ba taalibe gi di dëgër waxtu wu nekk, war ma ji suñ diggante njabootu sëñ Tuubaa gi. Gis nga bokk yi, man bu ma tegee sama loxo sama dënn dama naan li ma sëñ Tuubaa defal, bu keneen tegee loxoom ci dënnam danaan li ko sëñ Tuubaa defal, waaye boo teggee doone li ma defal sëñ Tuubaa, loo ko defal? Mbub mii ñu jox sëñ Mame Mbaye Guèye mii lekk xasida gi mu doon jàng moo ko bind, fa ko borom doon bindee moo ko fa fekk, lu mu ko ci dollil. Kon ki la nungu accepté, damay wax ne ba léegi mënagunoo fay nungu gi sëñ Tuubaa nungu nu doon ay taalibeem. Fi ne loolu rek mënagun ko. Ki sëñ Tuubaa ki mu doon nungu gi mu nungu fi ne kenn defalugu ko dara, te ku ne noo mel moo la di def, te moom ni mel kenn defu ko kenn. Te billaahi billaahi ak koo mën a doon, gis nga sëñ Tuubaa bu nii sëñ Abdou Samad mel wàcce dara ñaam ban ànd ak moom, bu sëñ Tuubaa ne woon ni ma mel la ku ney mel door a doon sab taalibe, kenn du ko topp, ndax kenn mënta mel ni mel. Barke borom Tuubaa. Kon kenn mi ngi noonu, sëñ bi ne kon kenn mëtu ko taalibe, dañ fay nekk rek. Kon nan yeesal taalibe googu, te ku mel ni sëñ Abdou Samad mi ñu di ko ñaanal bu baax, ndax di billaahi wallaahi saa yoo toogee ci jataayam yëg sëñ Tuubaa, saa yoo toogee ci jataayam dund sëñ Tuubaa, saa yoo toogee ci jataayam it mu dolli la melokaan yu nga war a dund. Te déjjërle ci sëñ Tuubaa, bañ a duglu kenn ku ñuy dëwyee. Waaw, ku nu ci wax da ngaa dof, kooku nu dimbale ñu gën a mën a reetaan, ndax li nga mus yaa ko mus. Te ak ñàkk fayda dafa mënta romb ci gis dëgg, xam dëgg, teg sa loxo ci dëgg, xam ne lii mooy dëgg. Tey jii ki yëgul ne toog nañ ci kanam sëñ Abdou Samad di wax, nu mu mën a xamee ne dara xew na tey? Nun ñu ko fekkee ni ñu fiy génn ñu naan sëñ Abdou Samad génnu tey, nga naan moo de boo demee génn te jóge ci jataay bi toogandoo ak moom. Sëñ Tuubaa ni mu leera nun nu gis ko mu wóor nu, bu nu ci kenn taxaw jéem a détourné ci dara. Gis nga damaa gis ci loolu may wax léegi sëñ Basiiru, damaa gis mu ne sëñ Tuubaa damaa wax bis na ma ba ma xàmmee ñu teg togguma jëf ba léegi mosuma fee jëf luy dolli ko imaan wala taxafuzan wala alwara mun su kuliftu al elal aan. Keroog ba ma feeñee jamono dool jëfaatuguma fi lu waral may def ma dolli imaan wala nangam. Daan na ko waaye nag tukkib géej gi mooy sababu kullu xëyri, mooy yi wépp. Sëñ Basiiru ne ko masdatta bi loo ca dolli ko nag ne fa tabassama. Sëñ Tuubaa nag kàng muuñ na ma xanaa al maarifatu wal wusulu wal yaqiinu fi maratibihi wa mawaahibu la tatanaha. Loola nag li nga ko mën a déggee mooy moo tax ña doon jàng mën a jàng bàyyi seen njàng ma, bàyyi seen mbokk ga, bàyyi seen juddu ba. Maam Mor Jaara borom saam mook sëñ bi bokk lépp, daa jaay lam bokk ak moom sukkuraam di taalibe. Loolu la Ceerno Ibra Faati def, loolu la sëñ Mor Sali def, loolu la sëñ Ibra Mbàkke Kajoor def. Te kenn ku ne bu doon yàlla am nga yàlla, bu doon wuti yàlla wuti nga yàlla. Kon lu tax ñu jaay loolu jox seen bopp Sëriñ Tuubaa? Mooy lii lu nekk taalibe gii rek. Bu nu ci kenn jéem a détourné ci dara, ab murid day dëgër bopp. Wax naa ne murid booy déglu lu du sëñ bi sax, yore sa kaasu kafe na teg buy wax, bul gaaw a jàll. Gis nga boo yemee ci kuy déconné sax bul gaaw a jàll, boo gaawee jàll doo xam li nga da nga naan tekk ak sa kaasu kafe di ko déglu ba mu wax ba yeggal def ne wax na farata, nga guux kafe gi guux bu dëgër na ko xuux gisam sa bopp na sëñ Tuubaa jërëjëf. Moo xam ne loolu jàll na, kenn du la convaincre parce que boo ko déggul da nga ca bëgg a duggaat. Waaw, barke sëñ Tuubaa. Bu ko defee li ñuy wax da nga koy xam te kenn du la mën a déwyee, ndax noo ne ci dëgg, barke Xaadimu Rasuul noo ne ci dëgg. Jataay bii mooy jataayu dëgg, lii nuy dund mooy sëñ Tuubaa mooy dëgg. Sëñ bi yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg te wér. Jërëjëf, dimbale nga nu ñun ñëpp, won nga nu yoon. Sëñ bi kilifa, yaakaar naa boo doon xool dëkk bii defe naa ñu bari fatu nañ ndax yitte ak xat-xat ya, te yitte yooyu yaa ngi jànkoon ak te sa toogaay biig sa jataay bi de yërëm nu rek. Waaye nag xam nga ne la sëñ Moussa naka sam xel na jàkk nem raw na say gët, mi ngi lay gis te loolu yéene yow ba di nu ko defal moom loolee la lay yéene defal la ko yow. Ndax nun ñii toog fii ñëpp Kenn ku ci nekk mënuñu laa di la xool ba noppi leneen di nu gaar, mënta nekk. Mënuñu laa am ba noppi di am leneen lu dul yow. Kon gàttanu nga nu, dimbale nga nu, yërëm nga nu. Te loolu kat benn taalibe Sëñ Tuubaa kat bu doon laaj kenn ku ne loo ma nekkale woon ak loo ma taxale woon, yow mii de danga ñun taalibe yi danañ mën na ko, ñun jur gi de am na ku ñuy wax Sëñ Abdou Samad moom daan karal ak kapp kappal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.